Bokkaalekat yu njëkk yi ñoo gën a am xel, seeni xel ñoo gën a ñor, ñoo gën a xelu, te seen bokkaale moo gën a oyof que bokkaalekatu jamono ji. Su boobaa xamal ni bokkaalekatu jamono ji am na beneen lënt bu ñuy indi ci lii ñu tudd. Wa hiya min a'zami shubahim, bokk na ci seen lënt bu gën a rëy, mooy lënt bii nga xam ni moom lay waaj a tudd. Mu ne fa asghi sam'aka li jawaabiha, na nga dëttal sa nopp ci shubha boobu ak tontu yi. Mu ne wa hiya annahum yaquluun, bokkaalekatu jamono ji pour layal seeni bokkaale dañuy wax ne la inna alladina nazala fihim alquran laa yashhaduuna an laa ilaha illa allah wa anna muhammadan rasulullah, yukadibuuna rasulallahi sallallahu alayhi wa sallam wa yunkiruuna albaatha wa yukadibuuna alqur'ana wa yajcaluunahu sixran wa naxnu nashhadu an laa ilaha illa allah wa anna muhammadan rasulullah wa nusaddiqu alqur'ana wa numinu bilbaasi wa nusalli wa nasuum fa kayfa tajcaluunana misla ulaika. Bokkaalekat bi soo ko ne li ngay def nii bokkaale la, yaag ña lom yaag la ñoom Abu Jahl, Abu Lahab démb daan def benn la, dalay indil benn lënt. Mu ne la ñoom Abu Jahl ban différence lañu am ak ñun? Mooy ñoom seede wuñu laa ilaha illallah, laa ilaha illallah dañ ko daan bañ. Ñoom gëmuñu ni laa ilaha illallah, amul benn buur bu ñuy jaamu ci dëkk dul Yàlla. Tayib, ñaareel bi mooy dañoo weddi Muhammad. Ñetteel bi mooy dañoo weddi dekki. Ñeenteel bi dañoo weddi alquran ne njibar la. Mu ne waaye nag ñun dañoo gëm Yàlla, gëm nañ laa ilaha illallah, baatu seede yi gëm nañ ko, gëm nañ ni Muhammad la Yàlla yónni, te gëm nañu quran, te gëm nañu dekki day am. Naka ngeen ñi boole? Bismillahi irrahmani irrahim. Alhamdulilahi rabbil alamin, wasalaatu wassalaamu ala ashrafi al anbiyaai wal mursalin, nabiyina wa xabibina Muhammad wa ala alihi wa asxaabihi ajmain. Mbokki, ginnaaw bu ñu sante Yàlla, julli ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, ñu dellu siwaat suñu mbind Kashfu Shubuhat, ànd ak cheikh bi Muhammad ibn Abdul Wahab at-Tamimi rahimahullah. Cheikh bi rahimahullah muy woy di tudd di leeral lënt bokkaalekat yi ak di ko tontu, ndax loolu moo tax a jóg li nga xam ni mooy téere bi, ndax bokkaalekat yi dafa am ay lënt yoo xam ne ci la ñuy sukkandiku ngir daganal bokkaale ya ñuy def. Mu indi la nag ñaari mbir yoo xamante ni soo ko xamee rek lënt bii di ñëw day leer sa bopp. Mooy bokkaalekat yi, faa nga xam ne bokkaalekatu jamono jii nii, bokkaalekat yu njëkk yi yonent bi sallallahu alayhi wasallam ñoom fekkoon Màkk, mu ñoom Abu Jahl, ñoom Abu Lahab, ñoom Walid ibn Mughira, ñoom ñoo tane bokkaalekatu jamono ji ci ñaari mbir. Ndax bokkaalekatu démb yi ak la ñuy mën a bokkaal yépp, bu ñu nekkee ci danger wala ñu nekk ci tiis, dañuy kennal Yàlla, dañuy kennal Yàlla borom bi subhaanahu wa taala. Waaye bokkaalekatu jamono ji, ñu nekk ci mbégte, nekk ci danger, nekk ci tiis, nekk ci naqar, nekk ci jàmm yépp, dañuy bokkaale Yàlla. Waaye bokkaalekatu njëkk yi ñoom bu ñu nekkoon ci bànneex rek la ñuy bokkaale Yàlla. Bu ñu kontaanee, nekk ci bànneex, heure ci la ñuy bokkaale Yàlla. Waaye bu ñu nekkee ci xat-xat nga xam ne Yàlla rek moo fi sës, dañuy wéetal Yàlla. Waaye bokkaalekatu jamono ji, xat-xat, bànneex, tiis, kontaan, mbégte, lépp dañuy bokkaale Yàlla. Loolu mooy différence bu njëkk bi entre bokkaalekat yu njëkk yi ak yu mujj yi. Ñaareelu différence bi mooy bokkaalekat yu njëkk yi dañ daan bokkaale ci ay nit ñu baax, ay Laat, Manaata, wala nit ñu baax ñu fi jóge, ay Wadda, Yaxuusa, Yaxuuqa, Nasra, ay nit yu baax lañ ñuy jóge fii, ñu ëppal ci ñoom dem ba leen di bokkaale, wala ñuy bokkaale ci loo xam ni du bàkkaar, loo xam ni xeluwul, garab wala bant wala yu mel noonu. Waaye bokkaalekatu jamono ji ci ay nit yoo xam ni xamewuñ leen jaamu Yàlla, ñoo xam ne sax bal dañuy toxal ci ñoom ne daawuñu julli, daawuñu woor, ci ñooñu la ñu bokkaale. Wala ay nit yoo xam ne ci kàccoor lañ leen xamee, ci safaan lañ leen xamee, di naan sàngara wala di takk lu ëpp ñeenti soxna, ci ñooñu la ñuy bokkaale. Comme mu indi la ñaari différence bi pour lënt yi nga xam ne yuy ñëw ci kanam day gën a leer ci yow. Mu ne moom rahimahullah, mu ne ida taxaqaqat Anna alladina qaatalahum rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam asaxu uqulan wa axafu shirkan min haulaai, faalam anna li haulaai shubhatun yuriduunaha ala ma dakarna. Bu fekkee leer na la ni bokkaalekat yu njëkk yi ñoo gën a am xel, seeni xel ñoo gën a ñor, ñoo gën a xelu, te seen bokkaale moo gën a oyof que bokkaalekatu jamono ji, su boobaa xamal ni bokkaalekatu jamono ji am na beneen lënt bu ñuy indi ci lii ñu tudd. Wa hiya min azami shubahim, bokk na ci seen lënt bu gën a rëy, mooy lënt bii nga xam ni moom lay waaj a tudd. Mu ne fa asghi sam'aka li jawaabiha, na nga dëttal sa nopp ci shubha boobu ak tontu yi. Mu ne wa hiya annahum yaquluun, bokkaalekatu jamono ji pour layal seeni bokkaale dañuy wax ne la: inna alladina nazala fihim alquran laa yashhaduuna an laa ilaha illa allah wa anna Muhammadan Rasulullah, yukadibuuna rasulallahi sallallahu alayhi wa sallam wa yunkiruuna albaatha wa yukadibuuna alqur'ana wa yajcaluunahu sixran, wa naxnu nashhadu an laa ilaha illa allah wa anna Muhammadan Rasulullah wa nusaddiqu alqur'ana wa numinu bilbaasi wa nusalli wa nasuum, fa kayfa tajcaluunana misla ulaika? Bokkaalekat bi soo ko ne li ngay def nii bokkaale la, yaag ñaloom yaag la ñoom Abu Jahl, Abu Lahab démb daan def benn la, dalay indil benn lënt. Mu ne la ñoom Abu Jahl ban différence lañu am ak ñun? Mooy ñoom seede wuñu laa ilaha illallah, laa ilaha illallah dañ ko daan bañ. Ñoom gëmuñu ni laa ilaha illallah, amul benn buur bu ñuy jaamu ci dëkk dul Yàlla. Tayib, ñaareel bi mooy dañoo weddi Muhammad. Ñetteelu mooy dañoo weddi dekki. Ñeenteel bi dañoo weddi alquran ne njibar la. Mu ne waaye nag ñun dañoo gëm Yàlla, gëm nañ laa ilaha illallah, baatu seede yi gëm nañ ko, gëm nañ ni Muhammad la Yàlla yónni, te gëm nañu quran, te gëm nañu dekki day am. Naka ngeen ñi boole ak ñooñu? Comme lii mooy lënt bi. Ñoom nee nañu ñoom duñu ay bokkaalekat. La leen wuuteeg ñoom Abu Jahl, ñoom Abu Lahab, mooy ñoom dañuy wax ñaari baatu seede yi, gëm nañ ko, te tamit gëm nañ alquran, gëm nañ dekki. Waaye ñu njëkk ña ñoom daawuñu wax ñaari baatu seede yi, dañ koo weddi ba pare, dañoo weddi alquran ba pare, dañoo weddi dekki. Ñu ne comme ñun bokkuñoo ak ñooñu, comme ñun duñu ay bokkaalekat. Lii seen benn lënt la. Tayib, lënt bi cheikh bi ba mu koy tontu guddal na ko, mais nañ ci wax leen dars bii di ñëw ñu gën ko yaatal. Mu ne fal jawaab, buñ leen di tontu, cheikh bi dina tontu bu gudd nag ci tontu yu bari. Mu ne annahu laa xilaafa bayna al ulamaai kullihim anna arrajula ida saddaqa rasula Allahi sallallahu alayhi wa sallam fi cheyin wa kadabahu fi cheyin annahu kaafir, lam yadxul al islam, lam yadxul fi l islam. Mu ne wuute amul ci boroom xam-xam yi ci li nga xam ne ñu ko sukkandiku ci ay alquran ak i xadiis, ne nit ki bu gëmee Yàlla ci lenn lu mu digle ak yonentaam, weddi ko ci leneen lu mu digle, lu Yàlla digle ak yonentaam, kooku yéefar la. Comme mbir mi nekkul ni man gëm naa lenn, weddi naa lenn. Bu fekkente ni yow gëm nga alquran, comme niñ ko waxee, gëm nañ ñaari baatu seede yi, gëm nañ alquran, gëm nañ dekki, loolu dëgg la, waaye weddi nañ leneen la Yàlla wax ci alquran, weddi nañu wéetal Yàlla, weddi nañ maanaam la Yàlla moom ñu jox ko ko moom dong, bañ koo jox mbindeef. Dañoo jébbalu ci Yàlla di jébbalu ci keneen, dañuy waat ci Yàlla di waat ci keneen, dañuy ñaan ci Yàlla di ñaan ci keneen. Comme mbir mi nekkul ni gëm naa lii rek man julli la, déedéet. Boo gëmee lenn, weddi lenn ci lu Yàlla ak yonentaam indi, yow génn nga diine lislaam. Yàlla borom bi subhaanahu wa taala loolu la wax ci alquran. Amul ni damaa gëm lii, weddi naa lii, déedéet. Nu'min bi baad wa nakfur bi baad, comme ni ñu koy waxee, gëm nañ leen waaye dañoo weddi leneen. Loolu dugalul ci diine lislaam. Wadxulu fi silmi kaafa la Yàlla wax. Islaam da ngay gëm mboolem li nga xam ni moom la Yàlla digle, moom la yonente bi sallallahu alayhi wa sallam digle.
Cheikh bi continue di joxe ay misaal ci loolu. Mu ne wa kadalika, niki noonu, ida amana bi ba'di alqur'ani wa jaxada ba'dahu, kaman aqarra biltawxidi wa jaxada wujub alsolaa, aw aqarra biltawxidi walsalaati wa jaxada wujub alzakati, aw aqarra bi hada kullihi wa jaxada wujub alsawmi, aw aqarra bi hada kullihi wa jaxada wujub alxajji, fa huwa kaafir. Tey nit ki bu fekkee dafa gëm yenn aaya ci alquran, weddi yeneen aaya yi, yéefar la. Nit ki bu gëmee tawxid, weddi julli, yéefar la. Bu saxalee tawxid, weddi julli, yéefar la. Nit ki bu saxalee azaka, weddi koor, yéefar la. Nit ki bu saxalee li nga xamante ni moom mooy koor, weddi aj, yéefar la. Comme cheikh bi dala bëgg a wax ni nit ki da ngay gëm lépp lu ñëw ci alquran, amul ni gëm naa lii, bàyyi naa lii. Te fi ma wuuteeg yéefar yi mooy lee yéefar yi lii moo tax Yàlla yéefar loolu, waaye man loolu gëm naa ko. Waaye ba nga gëmee loolu, ba nga gëmee, ba nga waxee ñaari baat seede yi, est-ce que yaa ngi koy jëfe? Ba nga waxee laa ilaha illallah, est-ce que yaa ngi jaamu Yàlla moom dong? Est-ce que yaa ngi wéetal Yàlla moom dong? Est-ce que cër bu Yàlla moom yaa ngi ko koy jox moom dong? Est-ce que bokkaale woo ko ak leneen? Loolu dina gën a leer ci li nga xam ne moom mooy tontu cheikh bii di ñëw. Mu ne walamma lam yanqad unaasun fi zamani nabi sallallahu alayhi wa sallam lil hajji, anzala allahu taala fi xaqihim wa linnaasi ala nnaasi xijjul bayti man istataa ilayhi sabila wa man kafara fa inna Allaha ganiyun an il alamin. Yàlla borom subhanahu wa taala ba muy farataal aj ci nit ñi, mu indi aaya bi, mu ne nit ñi, Yàlla farataal na ci nit ñi ñu aj ci képp ku ko mën. Mu ne wa man kafara, ku weddi nag aj bii, fa inna Allaha ganiyun anil alamin. Gis nga, ku weddi lii, comme Yàlla borom bi subhanahu wa taala daal di yéefarloo ñi nga xamante ni ñoom ñoo weddi li nga xamante ni moom mooy aj. Te aj kese la tudd, benn ponk kese la tudd. Te xam na ni saxal nañu leneen li, saxal nañu ñaari baati seede yi, saxal nañu koor, saxal nañu li nga xam ne moom mooy julli. Waaye mu ne ku weddi aj, Yàlla borom subhanahu wa taala daal di koy yéefarloo. Comme lu ñu leen di wax ci xulaasatu shubha bi, cheikh bi tontu yi yaatu la. Dars biir ñëw dina gën a leer. Daf lay indil benn muqaddima ci lii, ci seen lënt bi, waaye ci kanam dina ko tontu ay tas ko, tontu ko ay tontu yu leer ni seen lënt bi lënt la boo xamante ni neen la. Na ci indi ay adilla yu leer naññ ci di ko tontu. Comme ñu yem fii, dars biir ñëw ñu daal di koy àggali. Wallahu aalam, wa salli allahumma wa sallim wa barik ala nabina.